Kon tey doo wax foo jëm, da ngay bàyyi ba affaire yi passé.
Waaw, mais am ku ma bàyyoon fële ar xaar bay ma jaaga.
Balla Gaye numéro 2.
Boobu laa ko bàyyoon moom Aziz Ndiaye, yeewi naa leen, bàyyi naa leen ñu ñëw.
Déet waay.
Déet waay.
Waaw. Dégguma.
Soxla nga leen fi ñu toll nii.
Nga ne?
Ma ni fi ñu toll nii pare nga pour bëre.
Barke Alxuraan, ku ma si téye dama lay duma daal. Samay mbokk ñoo topp sama ginnaaw.
Balla Gaye numéro 2 nga wax de.
Ah, mais Modou moo ko mën a duma si làmb ji.
Gisaguma ko.
Dama ko duma ba pare, yóbbu ko ardo trois fois.
Gisuma ko.
Gis ngeen ko wala gisoo leen?
Gis nañ ko.
Ngir Yàlla nag.
Moo ngi noonu, combat démb bi noonu la mujjee, victoire kee di Modou Lo ci kaw kii di Siteu. Waaye moom Siteu li mu waxaat moo di yeewee na ñoom xaar mbay ma jaaga, moom ma ngay ci tooñ kii di Balla Gaye ngir bëgg a bëri ak moom Balla Gaye, comme moom ñoo ànd mook kii di Aziz Ndiaye. Moom nee na yeewi na leen, mën nañoo ñëw ngir mu may leen chance ngir bëri ak ñoom ñooñee. Ndaxte combat bi nga xam te ni jéggi na ko, lim ci daj lépp, nga xam ne nee na kenn mës a def loolu kii di Modou Lo, ñetti yoon yóbbu ko ardo ba combat bi jeexee ci lii di décision arbitrage, di loo xam te ni moom mi di Siteu bég na ca, ndaxte ñoom ñooñu di ay supporters am, ñoom ñooñu dañoo kontaan ba ni ñibbi jubilé, ndax li nga xam te ne moom la am ci kaw kii di Modou Lo, kenn mësu ko ci am daanaka, mu di yóbbu ko ardo mu dem ñëw, naka noonu dem ba ci ay décision arbitrage wala dara moo leen doon daal di tàqale. Moo waral lu fi ne ni kon comme noonu la demee, làmb ji day ubbeeku. Moom mii di Siteu comme ma ngay kii Balla Gaye, kon weesu na kii di Sa Thiès mi nga xamante ni sax jégoon na ci moom, waaye fi ne ni mel na ni moom mii di Siteu ci cour des grands mu di VIP ci la mujjee daal di yéeg. Comme Sa Thiès doon na fa tegu tegu ndënd, mën na am ni xëy na moom mii di Modou Lo dina mën a bëri ak kii di Sa Thiès. Comme Modou Lo du joxewaat kii di du joxewaat benn revanche la waxoon, dinañu ngi xaar ba xam nan lay demee, wala ndax moom mii day weddiwaat waxam comme nii nga xam te noonu la Eumeu mujjee di delluwaat di joxaat revanche ñenn ñi. Loolu ñu ngi koy xaar ci kanam rawali gët ci combat boobee. Waaye daal mel na ni combat bi mi ngi bëgg a ficelé wu, moo xam mbaa ja moo xam Jàmbaar Production moo ko nar a tëgg, wala kii di Aziz Ndiaye, wala ñee di waa Alburax. Loole lu mu mënti doome daal, ñu ngi xaar verdict bi ci ñoom ñooñu ba xam kan moo kan la ñuy déggool ngir combat. Naam, moom Balla Gaye day jotu cee waxagun, waaye ñu jotees na ni moom itam dana nangu lii di combat boobee mu di diggante ak kii di Siteu. Bu boobaa dina nekk combat boo xam te ne bu neex neex lay doon.